Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o.
Ci alxuraan man 3 mois, 4 mois, 4 mois laa nekk këram, ma xam li muy daj. Waaye dañoo entraîné ba nduroowuñ nit. 4 mois gisuma sama papa, gisuma sama yaay, mu tëju ci këram di entraîné. Dañuy contact wur na Yàlla, des fois dañuy contact ba suñu RK di teppee. Yàlla coono rek lay fay. Nii lii gën a dem, ñu gën a xam kuy Modou Lo. Modou Lo ñëwagul.
La ilaha illallah, Yàlla du nit. Waaw, sant nañ Yàlla, sant nañ Yàlla, sant nañ Yàlla. Modou Lo suñu kilifa la ñun, Yàlla na ko ndam li jik. Baay ñun baay ñun Parcelle rek lañ am, ñun amuñu lu dul Parcelle. Billahi wallahi taalaahi, baay sama xol bi dafa sedd. Waaw, ñun Parcelle rek lañ am, te baay dañoo yàgg a fayit ngir Parcelle. Ñun tey buñ ñemee ñoom Modou Lo ñi ñooñu xolil yoon. Baay ñun duñ nangu kenn di dox suñu diggante. Modou Lo ñun moom lañ am, moo tax ñu respecté Parcelle ba ñun ñëpp ñu yëngal.
Première fois Modou Lo roi bi mu conservé ko, daan ci trois personnes su ma juumul, gannaaw ba deux personnes. Waaw, daan ci Ama Baldé, daan ci Boy Niang. Ñu gis ni par rapport ak ñeneen ñi, kenn ku nekk benn nga ci bëre. Loolu nan nga ko gisee à part Yékini?
Modou Lo defagul dara. Modou Lo champion la. Modou Lo dañ koy ñaanal Yàlla ko Yàlla lafal cat. Baay ñun kii la ñuy félicité.
Loo wax?
Est-ce que mën naa wax kontaan rek? Waaw, kontaan lool nag, mënu maa wax sax fi mu ne nii, kontaan lool laa def, waaw.
Modou, ñu gis def na fi li fi génération am defagul, conservé na titre bi roi des arènes, bëri na ci deux fois, Yàlla may ko ci mu daan ci par rapport ak ñeneen ñi. Loolu lan moo koy maye?
Waaw, di ko sant Yàlla rek, di ko sant Yàlla. Loolu liggéey rek moo koy maye, liggéey ak mën li ngay def, loolu moo koy maye, waaw.
Modou, dégg nañ ay supporters am ñëpp ne bu fi yemoon sax mu neex, na bàyyi, na bàyyi.
Ah waaw, ñëpp de nee nañ ne bu yemee fii sax mu neex na, bu yeboon na bàyyi, parce que desalul leen dara, desalul dara waa Parcelle, defal na leen lépp. Mais nag Boy Niang day mérité wul, champion la, champion la. Làmb nii la, sport nii la, tey da ngay gagné, suba ñu gagné la. Di ko encouragé moom Boy Niang, waaw.
Modou tey ni mu bëree, ñu gis dafa dox ci kaw Boy Niang, xaar na ko, déglu na ko, mu dox ci kawam.
Ah waaw, noonu la demee rek. Ñun xamoon nañ ne yàgg-yàgg ci tànk bi la jëm. Loolu liggéey nañ ci bu baax a baax ñun, parce que boo xoolee dafa am communication bi mu doon communiqué, di mu communiqué, ci lañ dem ba xam ne moom loolu muy communiqué nekkul lu mu bëgg a def. Da doon communiqué, day xeex, day xeex, day xeex. Li mu ko communiqué moo ëpp ba nga xam ne moo tax ñu xam ne moom xeexul, day ñëw di bëri si, waaw.
Nekk mag ci Modou Lo.
Yàlla bu baax.
Tey Modou ni mu bëree.
Non, nii la mën a bëree, wane boppam comme li ma leen daan wax chaque jour samay communication. Sénégal dañ naan troisième, trois, dañ naan troisième bi ay bàyyi P beeg deux bi. Sénégal looloo fi ne mu léegi nag dinañ nangu fu mu jëm. Non, à suivre.
Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye.
Fatma Dia, yow boo ma tàllalee micro damay wax, parce que dama la bëgg, dama la respecté. Loo ma laaj ma tontu la.
Serigne Ndiaye, dafa am loo ma waxoon.
Waaw.
Nga ne ma dañuy daan Ama.
Daan Boy Niang.
Daan Boy Niang.
Keneen ki des bu ñëwee ñu daan ko.
Da nga ma koo wax.
Billahi wallahi taala, Fatma Dia, man dama soxorul.
Yaa ma ko
Gis nga Modou Lo ak Balla Gaye 2, gis nga wax sa waa baaxu waay du wàññi sa baaxu morom, du wàññi sa baax dara. Modou Lo ak Balla Gaye dama leen topp ñu mbapat, ma seetaan, xool, xam lépp, gis lépp, xam ni ku ma tollool maa la mën. Balla rek a ma mën, moo ma sut, mais ku ma tollool maa la mën.
Mais ñu gis si wax dëgg Yàlla Modou Lo ni mu def Pikine pour une première fois histoire lamb.
Fatma Dia, Fatma Dia, Fatma Dia, billahi wallahi taalaay, Modou Lo, Fatma Dia, bëreegul. Dama laaj ko Balla Gaye 2.
Wala mooy bëreegul Modou Lo yéen instant bi.
Déedéet, dama laaj Balla Gaye 2 kan mooy Modou Lo.
Dama nga laaj Balla Gaye 2 kan mooy Modou Lo.
Mais nan laa koy laajee te Balla daan?
Boo demee ba ci moom da nga naan ko Balla, Omar, qualité bi nekk ci Modou wax ma ko te bul ma ko nëbb. Nga ne ko qualité bu nekk ci Modou wax ma ko, Serigne Ndiaye moo ma ko wax te bul ma ko nëbb. Mais benn mbër laay gis, benn mbër laay gis chaque jour, chaque jour mooy wax qualité yi nekk ci mbër ci Modou Lo, muy Sa Kajoor numéro 2. Dañoo bëre ñoo ñaari yoon mbapat. Première fois bi ma dem mu daan Modou, deuxième fois bi Modou ne ma bu ma ko amaatee dama koy daan.
D'accord, mais ñu gis si Modou combat bi da cee relax par rapport.
Ñun ñëpp a relax. Sama jabar démb xam nga lan la ma wax? Xanaa dañ laa jàpp. Ma ne ko jàpp ñu ma.
Jërëjëf, jërëjëf papa. Félicitations.
Sa Touba Serigne Ndiaye.
Taalibe Serigne Saliou. Yàlla xol lay fay.
Amin, amin, amin. Yow la, yow la, lépp yow la. Kii, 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 taxawal. Kaay, kaay. Kii, kii, kii dafa am jëmm ju ma boole woon ak moom. Dafa dëddu tey, muy Baye Diouf. Kii bu ñëwee Dakar maa ko indi Dakar. Billaay wallaay. Fatma Dia, kii wanuma ginnaaw benn yoon. Fatma Dia, kii day jël teraangaam di ma ko jox. Fatma Dia, kii daf may may lu nekk. Chaque jour daf may conseiller. Chaque jour ba mu ñëwee, bu ñëwee Dakar, billaay, papa la may wooye, papa. Papa la may wooye. Fatma Dia, kii li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal. Man du ma tëgg nit. Billaay du ma.
Non, sëñ Fallou rek. Yow sama waay nga.
Nday géwal duñu saraxe.
Baye Gora. Jërëjëf, gis naa ñaan yi. Yow sama papa nga, yow man maa la bëgg, barke Serigne Touba.
Dañuy turu tur.
Billaay bu ma la gisee day mel ne sama papa laa gis. Wallahi lazim. Barke Seexul Xadim. Yàlla na nga gudd fan. Yàlla na nga gudd fan. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jàmbaar nga. Moo tax ma koy def, jàmbaar nga.
Jërëjëf.
Benn mot.
Doo ñëw kër ga rek.
Dama laa jël si.
Waaw, doo ñëw kër ga.
Maa ngi ñëw.
Yow jël si nga ma, ma am lu ma wax ak yow. Waaw, waaw.
Dama laa jël si saa.
Monsieur Yacine.
Sa Touba, ngir yàlla te yàlla tax Modou Lo na bàyyi bëre.
Wallaay jëru ko.
Desale ko ñu dara. Barke Sëñ Touba, na bàyyi bëre.
Ndeysaan, émotion. Xale man, xale man mënu maa gis kuy jooy de.
Sa Touba, Sa Touba, loo wax?
Yow jàmbaar nga. Yow gor nga. Ba Modou commencé bëre ba léegi yaag moom. Da nga koo jik, barke Serigne Touba.
Dinaa ñëw sa kër.
Wallaay lazim.
Damay ñëw sa kër, mais Dafa am loo ma wax.
jërëjëf.
Dama laa seet si, dama laa seet si. Nga am loo ma wax ci combat bi.
Jërëjëf. Amiin.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Fatma Dia.
Sa dama laa seet si ci combat Boy Niang. Ma ni la loo wax nga ni ma.
Lépp moom ñun bàyyi nañ, dañuy rey mbër de, bàyyi nañ añ bi.
Demuñu fenn, Modou Lo bàyyi na bëre.
Maar kaddu gi jeex na.
Modou Lo bàyyi na bëre.
May ma tuuti, may ma tuuti, may ko tuuti.
Demuñu fenn, Modou Lo bàyyi na bëre.
Ma seet si la. Nga wax ma qualité Boy Niang. Ne ma Modou bëreegul, dafa mën a bëre. Ñëwal ma ci combat bi, Sa Touba.
Xam nga tey wax naa ko waxati ko. Dafa am benn secret bu amoon ci làmb ji. Moo wax leen ko mais bàyyiwuñ ko xel. Ñi doon communiquer ci làmb jëpp bàyyiwuñ loolu xel. Dama ne leen ñun géwal dañoo jik. Ndax ci géwal lañ doone roi des arènes. Xaw ma ndax dégg ngeen ma wala déet. Ndax dégg nga ma, bi ñuy falu buur ci làmb ji, ci géwal lañ faloo. Ndax dégg nga ma, moo tax pour géwal jëlaat ko suñuy loxo du yomb. Te ñun du ñuy ragal, wax naa leen ko lu dul benn du ñaar. Man lépp lu ma sama bët bi may, sama fit bi may na ma lu ko ëpp. Ndax man Serigne Saliou rek laa gëm. Man aw ma benn star ci àdduna ku dul Serigne Saliou. Barke alxuraan. Da ngaa ñëw kër ga. Ma ne leen ñëw naa Pikine, gëmuñu ma.
Waaw, mais ñëw Pikine boobu lan la woon ak lan nga ci wundu woon, lan nga ci?
Dañuy làmb Fatma. Fatma, ci làmb lañ ne. Booy dem ci xare da ngay matale sa lépp. Mbooleem lu war ci xare bi rek dama ko yóbbu. Barke Serigne Touba.
Bi ngay wax ndey ñoom ñëpp a weddi.
Billahi wallahi taalaay. Barke Serigne Touba.
Bi ngay wax ñëpp a weddi.
Billahi wallahi.
Audace bi nga am, audace bi nga am.
Billahi.
Ñëpp a weddi. Tey lan mën a
Yàlla moo fi ne.
Mais audace bi nga am.
Yéen a ngi ci milieu lamb.
Audace.
Yéen a ngi ci milieu lamb. 4 ans ngi nii, 4 ans ñu may wër ci VAR te mosuñu ko gis.
Mais audace bi lan la?
Ku yàlla jiital, ku yàlla jiital, boo ko jiitalee rek jiitu, waaye boo ko desalee ginnaaw da ngay des ginnaaw ba far jiitu. Ñun Serigne
Gole gi, ani gole gi, ani gole gi?
Golo gi newoon naa.
Loo ne mala?
Nice.
Mais gars yi da ngaa jég waa Parcelles ah.
Mooy li ma waxoon rek, Modou dafa beneen niveau la, nit ñi xamuñu ko nag, beneen niveau la. Tey consécration la, lu tubaab naan consécration. Modou dafa wane li nga xamante ni dafa dugg ci anaalu làmb, roi des arènes bu tegle ay victoire yi ak ñu mu daan. Vraiment Modou Lo deselatuñu dara. Modou buy bëre amul promoteur.
Amul autorité, amul dara, ñun ñëpp ay supporters lañ. Mooy suñu ambassadeur, mooy suñu drapeau.
Li ma jaaxal, Pikine ñu bari ñu ngi naan léegi loola sant.
Non, man du ma yegg foofu, man ci cadre sport laa yem. Li may wax rek mooy Modou Lo mii, lu mu leen waxoon, am na loo xam ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam, moom mu waxal ko boppam.
Mais confirmation bi mu doon wax nag tey.
Moom mooy consécration bi, dafa confirmé. Xam nga daan na Ama Baldé, ñu naan ay lii laa la. Ama Baldé champion la, Modou dafa nekk ndaanaan, moo tax mu mën a daan ay champion yii nii. Wax dëgg Yàlla, ñun waa Parcelles, li ma leen waxoon, statut bi rek moo ci def. Modou deselatuñu dara.
Mais ndax am ngeen yaakaar mu bàyyi wala day des ci làmb ji?
Moom laa lay junj sànq. Loolu dama bëgg mu génnee ci gémmiñam. Xam naa ci lu bëri, mais duma ci wax.
Kon da nga jàpp ni junj doy na ba xel, Modou mën nañu wax ne combat bi il se peut mu nekk dernier combat.
Wala avant dernier, lu ci mënti am daal, moom dina ko waxal boppam.
Lii du Adidas yéen.
Après.
Ino kaynak yoon fa.